Waaw, beneen question boobu nag, savoir ak connaissance ndax benn la? Lu leen wutale savoir ak connaissance? Ah, Haj Mansour, jàng ak am xam-xam ndax benn la? Dégg Yàlla ak déggug Yàlla ndax benn la? Ñii nañuy dégg Yàlla te duñu déggoog Yàlla. Ñii déggoog Yàlla te duñ ko dégg. Seydi El Hadj Malick, maam Cheikh Seydi El Hadj Malick dégg Yàlla, déggoog Yàlla, Yàlla jël tëgguuram jox ko ca xaasiya.
Wallaahi moo am ci lu kenn amul.
Dégg Yàlla ci jàng, déggoog Yàlla ci xam-xam. Jàng savoir la, xam-xam nag mooy connaissance. Ban moo gën a pur? Connaissance a gën a pur savoir. Savoir dafa am fu mu yem. Connaissance nag leneen la. Wattaqullah wa yuallimukumullah. Mën nga ko am ci connaissance. Connaissance
Alaaji Majib daan wax, Alaaji Maalik mooy waliyu bi jàng.
Mooy waliyu bi jàng bi. Connaissance boobu nag moom la ñuy wax ne mooy le cœur du savoir. Soo jëlee connaissance ak savoir boole nag mu jox la sagesse. Xikma doog a ñëw. Waaye nag bu jàppande ci mag rek lay am de. Wa aataynaahu xukma.
Sabiya.
Wa aataynaahu xukma. La ka sabab, yaa Yaxya xudil kitaaba. Dafa jàng. Dañ ko wax. Boole ko connaissance. Moo tax xikma ga ñëw. Connaissance moomu nag, connaissance moomu garab la. Jiw la bu ñu jëmbat ci xol, mu sax doon garab. Garab ga am ñeenti racine, am juróom benn branche. Ñeenti racine yi xam nga ban ak ban la? La conviction, l'approbation di ñaareel ba, la foi, ñeenteel ba l'unicité de Dieu. Boo xoolee ñeent yooyu ci Seydi El Hadj Malick fekk ko fa, nga xool ñeent yooyu ci Alhaji Abdoul Aziz Dabakh sunu maam fekk ko fa. Wala déet? Wóoluwul woon Yàlla, wéetul woon Yàlla, gëmul woon Yàlla, amul woon approbation ci Yàlla. Lu dikk rek mu nangu. Am na wala amul? Lu ñëw mu approuvé. Su amul ngeen ne ma amul, bu amee ngeen ne am na. Am na wala amul? Juróom benni branche yi, bi njëkk mooy la pensée. La pensée. Ñaari doomu ca génn, la crainte et l'espoir. Waaw.
Ci waay.
Yaa rabbana isrif ilayka xawaatiri bi jaahi nabii lil bariyati rahmati. Gis nga, yaa rabbana isrif xawaatiri ilayka. Moom daal xalaatam yépp mu nekk kenn ku dul Yàlla. Bi ci tegu mooy sellal. Ñaareelu branche ba mooy sellal. Sellal ñaar lay jur: sincérité ak fidélité. La ngay jëf te Yàlla rek a tax, da nga cay sincère ba noppi fidèle ca. Ñetteeli branche ba mooy piété, taqwa. Peur ak pleur lay jur. Pleur ci li weesu la nga def te warul. Peur ngir delluwaat ca. Ñeenteel ba, abandon de soi à Dieu, jël sa lépp jébbal ko kan? Yàlla subhanahu wa taala. La Balqis defoon ba mu ñëwee di tuub si, lu mu wax? Inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil, ndax lettre baa tax, innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Juróomeeli branche ba nag mooy paix intérieure. Paix intérieure boo ko amee, sakina boobu mooy jur tumaanina. Sakina ci xol la, tumaanina ci cër la. Moo tax julli tumaanina bokk ca ci farata ya. I'tidaal ga, Yemale cër yi ak tumanina dal ci cër yi. Gannaaw ba nga amee paix intérieure di dal ci xol ba, mu jur nag timidité ak glorification. Taadimuhu wa intizaarun xiina tadkuruhu xubbu alqurani wa asxaabin lahu karami. Taadimuhu wa intizaarun xiina tadkuruhu xubbu alqurani wa asxaabin lahu karami. Yaa man yuridu jinaan alxuldi
يا من يريد جنان الخلد يسكن فقد من طلب المفتاح تحترم.
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما.
سيدي أحمد سمامنا إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما حويت من الأشواق والسلام.
Tabaarakallahu. Juróom benneel branche bi maa ngi woon ci juróom amamaas.
Waaw, yaa ngi woon ci juróom.
Ci juróom juróom benneel bi mooy amour booy am ca Yàlla, almahabba. Mu jur ñaar: soumission, ataa, taa ga muy soumission, soumettre ci Yàlla, ak droiture, tegu ci yoon. Wa anna siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Moo tax sens de l'honneur da nga koy am bu boobaa, am dignité nag, fier doon ki nga doon.